Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, tey ñu fas yéene leen andil lenn ci histoire Sayidina Aboubacar radiyallahu anhu. Sayidina Aboubacar di ki njëkk a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xilaafa gi. Ñu ngi koy woowee Abu Bakrin, waaye turam dëgg Abdullahi la, Abdullahi ibnu Abi Quxaafa. Abul Quxaafa it dàkkantalu turu baayam la, waaye baayam mu ngi tudd Usmaan ibnu Amir. Sayidina Aboubacar mu ngi daje ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk ca maamam jañuy wax Murra ibnu Kaab. Way juróom wu jigéen mu ngi tudd Umul Xayri Salma bintu Saxr. Aboubacar mu ngi gënee àdduna ci ginnaaw xew-xewu ñay yi ci 3 at, nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 3 at la ko magee. Aboubacar xaritu yonente bi la woon sallallahu alayhi wa sallam njëkk ñuy yónni yonente bi ak ginnaaw ba ñu ko yónnee. Yonente bi daf ko daan seet si ci këram di waxtaan ak moom, waaye moom itam da daan jug di dem di seet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan ak moom. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni man de bu ma doon wut ab xarit, Aboubacar lay jël mu nekk sama xarit. Jamono bi nga xamee nag ci la xew-xew bu rëy boobu amee woon ci lislaam, te mooy al israa wal mi'raj, te mooy riñaal gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam riñaaloon dem ba baytul maqdis, daal di fay jóge dem ba juróom-ñaareel bi asamaan, ba ñu daal di ko fay jox julli juróom. Ndax guddi la ko Yàlla jëlee ca masjidul xaram ci Makka, yóbbu ko ca masjidul aqsa ca Xuds. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àggee ca baytul maqdis ci guddi googu, ci diir bu gàtt bu gaaw lool, bi mu àggee fekk na fa Seydina Ibrahim, fekk na fa it Seydina Muusa ak Seydina Isa ak maneen mbooloo ci ay yonent. Waaye moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di leen fay jiite ak julli. Waaye ba mu leen jiitee julli gi ba pare, wax na ni andil nañ ko fa ñaari pot yoo xam ne benn bi sàngara moo ca nekk, ba ca des soow moo ca nekk. Waaye bi ñu ko indilee ñaari ndab yooyu, mu dal di jël ba def soow, dal di cay naan, bàyyi fa ba def sàngara sa. Jibril daal di ni ko mayees na la ak njub, mayees na ko it saw xeet, araamal nañ ci yéen it sàngara, ndax boo jëloon sàngara si boo moytuwul danañ bew. Waaye bàyyi gi nga ko fi bàyyi jël soow mi jëfandikoo ko, gis nañ it saw xeet dinañ amul njub, te sàngara it day daal di araam ci yéen. Waaye foofee ca baytul maqdis ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di toxoo, daal di jëm fa ñuy wax almi'raj. Waaye foofee ci la ñu daal di farataale julli juróom ci aw xeetam, juróomi julli ci bis bi, mu daal di dellu si Makka. Waaye loolu yépp nag ci génn guddi la amee. Waaye bi bët set jotee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko nit ñi, leeral leen li mu gis. Waaye nit ñi am ñu ñëw ci Xoraysin daal di koy dëggal ni wax na dëgg, waaye am na ci ñoo xam ne it dañ koo weddi, daal di ni loolu day mënul nekk. Ba am na ci sax ñoo xam ni gëmoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci xibaar boobu ci lañ jaaree daal di murtad, ndax seenu gëm dëgërul woon. Ñu daal ni day léegi nag day xaabaabal, gëmoon nañ ko waaye lii moom mënul nekk, daal di koy mujj weddi. Waaye am mbooloo mu dem ci Aboubacar daal di koy laaj xalaatam. Waaye Seydina Aboubacar daal di ni leen lu gën a sori loolu danaa ko ci dëggal. Mu ne leen lu gën a sori loolu sax bu ko waxoon ma dëggal ko. Loole moo waral ñu tuddee ko Siddiq moom Aboubacar radiyallahu anhu. Aboubacar nekkoon na di kilifa ci jamonoy jaahiliya, te boobu sax lislaam ñëwagul, nga xam ni ku nit ñi soppoon la lool. Ba jamono jooju sax buñ masaana dajale ay diya ci loxoom lañu ko daan teg ngir wóolu gi ñu ko wóolu woon. Wormaaloon nañ ko it ba nga xam ni lépp lu mu def kilifay Xoraysin danañ ko dëggal. Aboubacar ku xamoon askani arab yi la woon, xamoon histoire arab yi ci lu ci nekk ci lu baax ak loolu yi nga xam ni lu bon la, lépp xamoon na ko. Waaye mu ngi doonoon ab commerçant, loolu la daan liggéeyee, nga xam ni ku amoon alal la lool. Te it ku neexoon ab jotaay la, ànd ak loolu it muy ku xam firi gént. Ku baax la woon itam, ndax dafa araamaloon sàngara ci boppam ci jamono jaahiliya njëkk lislaam di ñëw. Ginnaaw bi woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee nag, Seydina Aboubacar bokk na ci njëkk a jébbalu, te wax nañ ni sax moom moo njëkk a jébbalu ci góor ñi. Aboubacar bi mu jébbaloo yemul rek ci jébbalu toog, waaye dafa woo ñu baree bare bare ci lislaam, ba ñu bari ci loxoom la ñu jaaree daal di dugg ci diine. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni musuma woo kenn ci lislaam lu dul ni dana sikki sàkka wala muy seetantal, ba mu des Aboubacar. Aboubacar day bi ma ko woowee ci lislaam déngi déngiwul, dafa gaaw rek dugg ci diine, daal di ñëw wuy ci woote bi, gëm ko.
Abubakar ñaari way juróom dugg nañu ci lislaam ak ay doomam. Nga xam ni dafa meloon ni ab ministre ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da daan diisoo ak moom ci lu bari ci mbir yi. Nga xam ni yéefar yi lor nañ ko lu baree baree bari ngir jàppale gi mu doon jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi tartar yi mettee lool ci jullit ñi, ba yéefar yi di lor jullit ñi lool, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal jullit ñi ñu gàddaay dem Éthiopie. Waaye Abubakar moom gàddaayul woon, dafa toog des ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ak njabootam ak i doomam. Waaye bi ñu demee nag ba Yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay, yonent bi dafa daldi ñëw ci kër Abubakar, fekk ko muy nelaw, mu yee ko, daldi ni ko jox nañ ma ndigalu gàddaay. Moo tax sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha daldi wax ni bis boobu de gis naa Abubakar muy jooy ngir mbégte. Ci noonu mu daal di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu daal di génn di dem ba daal di dugg ci xunt ma. Waaye am nañ ci xunt moomu 3 fan. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni Abubakar dey moom lay àndal ca dégg ba, ndax moo doonoon sama àndandoo ca xunt ma. Yonent bi waxaat na it ni jenn alal musuma jëriñ ni ma alali Abubakar jariñee. Waaye Abubakar dafa jooy daldi ni ndax sama alal kenn moom na ko kudul yow, yow yonent bi. Abubakar nag nit la woon koo xam ni dafa weexoon, maanaam dafa xeesoon xeesaay bu weex tàll, waaye mu doonoon ku sew lool. Abubakar mu ngi bokkoon ci magi saxaaba yi nga xam ni mokkaloon nañ alxuraan ji yépp, ndax xam ngeen ni alxuraan kat saxaaba yi daawuñu mokkal lépp, kenn ku ci nekk rek dafa am loo daan mokkal, waaye Abubakar moom mokkaloon na lépp. Abubakar mooy ki défendroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni Uqba ibnu Abi Muayyid fekk na ko muy julli, mu jël ak buum daal di koy xerandi, mu daal di jël mbubbam daal di ciy xoj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bët yi di génn. Abubakar moo ko fa fekk, daal di koy bëmax, daal di koy wax ni ko ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad jaakum bil bayinaat min rabbikum, ndax da ngeen rey koo xam ni day wax ni yàllaay sama borom te andi na leen ay firnde yu leer jëlee ko ci boromam. Yonent bi it ku teraloon Abubakar la, ku ko wormaaloon la, ba tax na daan na ko tagg ci kanamam. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba mënta jiite mbooloo mi it, boobu Abubakar la wax ni ko, dafa ni wax leen Abubakar mu jiite jullit ñi. Moo tax Abubakar fekkee na mbooleem xare yi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekkee na Badar, ànd na it ak moom ca Uhud. Goreel na juróom-ñaari nit ca ña ñu doon mbugal ngir dugg gi ñu dugg ci lislaam. Bokk na ci ñoom Bilaal ibnu Rabaax. Nga xam ni Bilaal ibnu Rabaax benn waaye bu ñuy wax Umayya ibnu Xalaf moo ko yilifoon, waaye mu koy mbugal ba lu ne teg na ko. Nga xam ni da ko daan génnee ci naaj wu tàng, yóbbu ko ca mbedd ma ci naaj wu tàng, daal di koy jaaxaanal, jël benn xeer wu diis daal di koy teg ci biir bi, di ko wax ni ko duma la bàyyi mukk ba ba ngay dee mbaa nga weddi Muhammad, wala nga génn ci diine ji nga nekk dikk fekk si ñu ci di jaamu Laata ak Uzza. Waaye Seydina Bilaal ànd ak mbugal mu tar moom yépp mu ngi doon wax ahadun ahad, yàlla day kenn la, yàlla day kenn la. Waaye benn bis Abubakar daal di koy romb, daal di gis loolu ñuy teg Bilal, mu daal di ñëw ba ci Umayya ni ko yow Umayya, ndax doo ragal yàlla ci miskin bii, danga koy mbugal nag ba kañ? Umayya daal di ni ko bu la naqaree ñëwal nga sauvé ko ci li mu nekk. Waaye bi mu ko waxee loolu, Seydina Abubakar radiyallahu anhu daal di ñëw daal di koy jënd. Bi mu ñëwee daal di ko ñaata? Umayya ni ko dërëm sax boo ma ko joxee ma jaay la ko. Mu ne ko andi, wallaahi 100 sax boo ma ko laajee ma jox la ko. Mu daal di koy jënd, daal di koy xeetali ci coono yooyu ñu ko doon teg. Abubakar mooy ki njëkk dajale alxuraan. Abubakar da daan def bu ñu ko taggee mu ni yow yàlla day yaa ma gën a xam sama bopp, man itam maa leen gën a xam sama bopp. Lii ñu yaakaar ci ñun ba di ma ko wax, yàlla na nga ma def ma gën loola. Li ñu xamul ci man it yàlla na nga ma ko jéggal, te bu ma jàppee mukk li ñuy wax.